Bikum pencum ndawum réew ma di Assemblée nationale fa fas yéene nekk arbitre niki tey ci alxames ji. Tas gi président Diomaye Faye bëgg a tas Haut Conseil ak Conseil économique, yëfi fay jàll wala du jàll? Si du Quotidien fa xëy di ñu ko xamal. Wal Fajir yéene kaay mel ni ku naan leen hée, faa bëgg ngeen def ndànk de, yéen député yooyu. Gis nga ngeen wote loi bi ak ngeen ñàkk koo wote, faa bëgg ngeen xam ne paaka ñaari boor la, boor bu ne fay dagg. Le Quotidien yéene kaay ne tey kay yëf yi fay leer. Assemblée, député ya jàpp nañ dat de, li ñuy wax plénière moom la ñuy def tey ci suba. Vox Populi ne man nag faa ragal ay kurpeñ fa faa nar a jóg ci ay kàddu, ndax yëf yi du yomb de, ñàkkante fa nar a tàng de. Te mooy yéene kaay ne député Bennoo yi kay fa ñoo xam soxla président Diomaye Faye lii mu teg seen loxo nii, faa jàpp ne duñ ko wote de. Député Bennoo yo fa ñuy dàq projet bi, maanaam xànduñ ci ñu tas Haut Conseil ak Conseil économique, donte njiit réew mi fa wax ne ngir yaxanal xaalis la. Critique yéene kaay na ko hée, gis nga buñ dof dofloo ba ñàkk koo wote, ñoom député yooyu Benno Bokk Yaakaar yi, mooy seen ak dee, c'est fini, intaha. Assemblée nationale, président fa koy tas su boobaa. Léegi su boobaa ñoom fa ñuy fori new. Lii yéene kaay ne man daal faa xamul dëgg-dëgg lan moo tax président Diomaye Faye bëgg a tas Haut Conseil ak Conseil économique. Le Soleil na ko xay ayo, xanaa fa ngaa déggut ke rek li mu wax. Haut Conseil, Conseil économique, ay milliards yu du xaaju jeex lañ leen di fay par weer, te ay responsable politique yu farak Macky Sall rek moo fa nekk, fañ leen ko doon neexalee. Léegi 15 milliards yooyu nag xaj na ci jafe-jafe askan wi, loolu moo tax ñu bëgg koo tas ngir yaxanal xaalisu réew mi. Info yéen a kaay na ko voilà, faa ko ci yokkal leen. Premier ministre Ousmane Sonko démb ca conseil des ministres fa wax ci wàllu yaxanal xaalis bi nga xam ne moom la nguur gi di dundee, fañ koy yaxanal, fa ñuy takk suñ ceinture yi, wàññi li ñu dépensons. Ba ca njëkk mooy lépp lu état bi doon jënd ci ay jumtuwaay informatique ak électronique ak meuble ak ay fauteuil, siège ak lépp loo xam ne ñiy liggéey ci nguur gi fañ ko doon jëfandikoo seen bureau yi, budget boobu waroon koo jënd ci 2024 bi fañ koy neenal, maanaam lépp loo xam ne daal du farata dëgg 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 duñ ko jënd. Bés bi yéene kaay na ko faala ci yokkal Ousmane Sonko njiiti jëwri ni ba tey ci yaxanal ak wàññi xalal ju bëri ji nguur gi di dundee, fa wax ne subvention yi ñu doon amal ak ñi ñu doon jël ñu nekk ay mission dem bitim réew, nekk ay agent de l'état, yooyu fañ koy wàññi. Naka noona tamit fexe ba tabax yi nga xam ne état bi moo ko moom ak alalu nguur gi nekk ci loxo ñenn ñi fañ koy nangu. Laas yéene kaay na Sonko kay xam nga lu mu xoote goqi national, ku ci sexoon milliardu askan wi fa lay wër na fa nga koy goqi de. Le Regard yéene kaay na ko voilà, faa lañ ci yokkal wàllu goqi national googu ngay wax, ki fi nekkoon ministre des finances ak budget ci mburu Macky Sall gu mujj gii muy Moustapha Ba, hée, boo moytuwut kaso la jëm de, fañ koy tëj. Le Regard yéene kaay ne wàllu détournement këppu kees ak xalal ju ñu waroon a def fii mu yóbbu ko feneen ak doxalin bu jaarut yoon. Cour des comptes fa ñoo épinglé képp Moustapha Ba bi nekkoon ministre des finances, 17 milliards yu ñu tibbee ca xaalisu corona ba xam luñ ci doon fay ak luyel ko nguur géeg yi ni mel. Gars yi fa ñoo jàpp na yëfee leerut doxalin ba. Ki dox dem ba ca aéroport ba bëgg a dugg roppalaan dem France muy Lat Diop, nekkoon fi moom ministre bi ñu dénkoon tàggat yaram ci nguuru Macky Sall gi weesu, takk dere fañ koo jàpp. Lat Diop fa ñëw bëgg a tukki, takk dere na ko xalaa ma ndir bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar. Mun leen waa léegi lu tax duma fi jaar? Ñu ne ko déedéet, yow mën a goo génn réew mi, fa xam ay enquête ak yoo xam ne ñu ngi koy def, pareeguñ ci yow di fa ngay dem sa kër toog, xam nga sañ-sañ nag doxi say soxla ci biir Sénégal, waaye réew mi mu mënoo koo génn. Lat Diop na leen waaw, ma ne fa ngeen a foog na faay daw, man dawuma de, te samay avocat fa ñuy wax ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi, ndax ñii fa ñoo salfaañe loi bi. Kàddoom yaa ngi ca L'Observateur. Source a yéene kaay moom fa ñoo xamal ne daaray Kocc théâtre kat ya moo xam fi mu toll nii ca ONAS. Yaw seetal. Jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye fa bind bataaxal DCMP ngir renoncé wu ci entente directe bi ñeeloon Delta ak Village. Benn fan ginnaaw bu mu defee loolu, ki nga xam ne moo remplacé léegi Cheikh Dieng mañ fa dàqe woon, moom fa ëlbatiku mujj sàkku entente directe. Ay waay ndaw sàmb. Bés bi yéene kaay fa ñoo xamal ne waa RADDHO yi fa ñoo ñaawlu tekk tekkaaral gi procureur tekkaaral ginnaaw tëkku yi nga xam ne ñenn ci waa Pastef yi fañ koo def Alioune Tine. La mu def moom Cheikh Oumar Anne mooy dugal loxom bu baax a baax ci projet satellite bu njëkk bu réewum Sénégal naawal ci jaww ji te ñu tuddee ko Gaynde. Dakar Presse yéen kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom réew mi yéen kaay mooy na Khalifa Sall 20 cadre ponkal yu nekkoon ca seen parti ba Taxawu Sénégal fa ñoo bàyyi Khalifa Sall wan ko ginnaaw, ndax fa ñoo wax ne Khalifa Sall fi mu toll ni fay waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar yi ngir ànd ak ñoom def coalition, te ñoom fa ñoo wax ne loolu xel fa ko nanguwut. Khalifa Sall li mu yàgg a wax sénégalais yi doon ko jëfee mooy opposant la. Élection njiiti réew yi ñëw ñu xaw seen yoonu bopp, terewut Jomaay ak Sonko mbuqi leen mbuqi yi métti ba ñuy bëgg a dee, seen bureau de vote yi sax fañ leen faa mbuqi, waaye loolu warta tax Khalifa Sall dem di ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Moo tax ñoom bàyyi nañ Khalifa de. Le Mandat yéen a kaay na Khalifa kay cadre am ya fi mu toll ni jeex na, dem nañ bàyyi ko. Man ma bàyyi loolu dem ci bëgg-bëgg njiiti réew mi Diomaye Faye ci ñoŋal njàngale mu kawe mi, xand ci ay coppite ba mu mën a nekk roy waay ci wàllu koom, ñoŋal IA yi, formation yi ñu professionnaliser ko. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Les ko yéen a kaay fa ñoo xamal ne ay sénégalais yu nekk Italie seen kër ga fa tàkk, xam seen benn doom bu am 3 at, maamam bu jigéen fa ko fàttee ca néeg ba, lakk ga fekk fa mu mujj faatu ñàkk bakkanam. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na Nabou Leye fecc kat yóbbu nañ ko ca kaso ga, mook juróom benn ñoo xam ne fañ leen a jàpp ne njort ne ñoo rey Aziz Dabala fecc kat ak Waali, mooy rey gu ñaaw gu bon nga amoon ca Pikine rek. Tribune yéen kaay moo ñu ko xamal. Vox Populi ne faa leen di wax juróom-ñaar ñooñu ñu jàpp ba yóbbu leen ca kaso ga, ke ca njëkk mooy Nabou Leye ak Mamadou Lamine Diaw, Serigne Sarr, Oumar Gueye, Assane Diaw, Ousseynou Diaw ak Fallou Diop. L'Observateur ne Nabou Leye moom fa dugg taq bu baax ci yëfi ndeke.
Yaw seetal. Moom fa doon wax ak ñi nga xam ne ñoo rey Aziz lu ëpp 4 waxtu ci guddi, mi ngi waxtaan ak ñoom ginnaaw bu ñu defee ñaawteef bi. Li tax ñu tëj ko kaso nag ak lañ koy toppee moom Nabou Leye mooy fa ànd ak ñoo xam ne fa ñoo def ñaawteef, mooy rey nit ba pare. Moom Nabou Leye complice la, maanaam fa jàppale ñi rey Aziz, maanaam moo jaay Aziz daal ci gàttal. Te ndeysaan Aziz Dabala fa doon wax naan Nabou Leye sama doom la, bëggoon ko, fonk ko, yàgg koo taxaw. Tey lii la ko Nabou Leye fayee. Moo tax GP yéen a kaay nee na waa Pikine fa ñoo am mbetteel trop, musuñ woon a xalaat njortu ne Aziz la koy rey Nabou Leye fa cay dugal loxoom ak fi Aziz jaar ak moom. Moo tax fi mu toll nii doo xam kan ngay wóolu, sa xaritu benn bakkan mën naa faat sa bakkan wala mu faatlu la. Fan la nit di muccee? Léeg ko yéen a kaay ne Nabou Leye kay yàqu na ne Awa Gueye, ndax liñ koy toppee ci ay tuuma fa diis lool. Libération ne faa leen di wax secret enquête ba ca dik rakk bu jigéen bu Aziz Dabala moom fa wax ne Nabou Leye ci boppam moo ko xoo téléphone na ko Aziz daal kenn mënu koo jot téléphone, xamuñ fu mu nekk, nañ dem këram seeti ko. Mel ni fa xamoon li xew. 5000 francs Wave bañ jël ca compte Aziz Baak yéen kaay fa caa yokk tamit ne am na ñoo xam ne ci TikTok bi lañ nekk di ay influenceur ak ay journaliste ci Facebook bi. Yoon fa leen a xoolu, takk der yi fañ leen a convoqué, fañ leen a plainte, ndax fa xam ñun ci tuumaloon te ñooñu bokkuñ ci, wane seen photo jéebaane leen te ñoom taqawuñ ca. L'Observateur na ko TikTok bi kay gars yi ñi ngi ci waaye danger ci de, ay règlement de compte fayantoo. Waa ma ne moytu leen réseaux sociaux yi, xam na lu ci baax waaye xam na lu ca bon. Gis nga WhatsApp, Facebook ak TikTok, ku ma déggal daal del seetaan, bañ a commentaire, bañ a partager. Waxu malaak nag nga oote ci ay live di wax loo xam ne bu la yoon xooloo amoo ci benn firnde, fañ lay tëj kaso rek. Su boobaa nag xay fa lay xenu.